Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek accident bi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci kaw tali bi. Mu nekk nag ab dawalkatu moto Jakarta bu ñàkk bakkanam ginnaaw accident bi nga xamante ne rek moom moo daal di am foofu ca diwaan bu Sàkkar. Mu nekk accident boo xamante ne rek bu metti la. Benn moto nag moom moo daal di mbëkk rek benn charrette. Moom dawalkatu moto bi nag ci saa si rek la daal di ñàkk nag lii di bakkanam. Yëf yi mi ngi xewoon ni ki démb ci àllarba ji, yem ak 9 fan ci weeru avril ci atum 2025, ci route nationale numéro 21 bu RN 21 booy dugg ci commune bu Sàkkar, nekk ca région bu Sédhiou. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekkee boobule accident, lu toll ci juróomi doomu aadama rek dañoo ci jëlee gaañu-gaañu yu métti nag, ñett ci ñoom jamono ji ñun ci guddi ku bët setagul. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci boobule suuf ne leen nag moto bi moo ñëw rek mbëkk lii di ab saret, moom moo ñëw mbëkk saret bi. Ci naka noonu nag di sapeur pompier yi ak élément yu brigade territoriale defoon nañ seen intervention, waaye nag ki nga xamante ne moom mooy dawalkatu moto bi rek si saa si la daal di ñàkk bakkanam. Jamono ji ñuy wax daal nañ ko yóbbu rek ca morgue hôpital régional bu Amadou Tidiane Ba. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy blessé yi nag, jamono ji daal nañ leen évacuer. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Alliance pour la République di AFP nag, ma ngay waajal rek fas yéene yóotu nag Moustapha Niasse ca boobule bopp parti. Ci naka noonu nag, ginnaaw bu ñu defee installation ci nouvelle direction yu yees yi, nee nañ nag ndaw daal la ñu daal di soxla foofa ca bopp Alliance des forces de progrès, nga xamante ne rek ñu ngay xool kan moo fi pare rek ngir wuutu kii di Moustapha Niasse. Mu nekk transition boo xamante ne rek daf nañ koy amal nag ci réunion bi nga xamante ne doon nañ ko amal niki avril 2025. Bu ñu sukkandikoo ci Marcel Diana Ndiaye, ci prochaine assemblée générale nag daat nañu digg que ne nag daat nañu fas yéene amal ay organisationnel yu mucc ayib. Ci naka noonu rek ña ngay daal di xool naka la ñu def rek ba daal di installé rek direction bu yees boo xamante ne rek ay ndaw ñoo cay nekk. Di kàddu kii di Marcel Diana Ndiaye, moom ci jëmmi boppam rek ne na daal ñoo ngay fas yéene daal di xool naka lañuy gën a ñoŋalaate rek seen boobule bopp parti, ngir nag moom daal di fees dell ak ay ndaw, waaye nag naka lañ leen di valoriser ci wàllum expérience, rawatina membre yi nga xamante ne rek ay membre ancien lañ woon. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen.